Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa ne yéen ñuy suivre live bi, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziar, di dalal suñu mbokk tey, suñu xarit Oustaz Barham Diaw, nekk muqadam bu mag, di muqadamu Mawlana Cheikhul Khayri si buntu Mawlana Cheikh Ousmane Mbow, nekk koo xam ne jàngalekat la ku nit ñi ràññale tamit si faydu bi. Ku miin seenu Seydou Ëbët di nga gis ay vidéo yoo xam ne Sadio, tëjal sa micro bi Sadio. Ku miin seenu Seydou Ëbët di nga xam ne miin nga waajoo xam ne ku am xam-xam la te fasa te xam ni mu koy joxe, am pédagogie. Tey ñëwal na leen tey si thème bi nga xamante ni dafa am yenn waxu Mawlana Cheikhul Khayri yoo xam ne ay nit ñoo koy jël di ko soppi, di ko yàq, di si jéem a influencer taalibe Cheikhul Khayri yi ak ñeneen. Kon su ko defee Oustaz dafa ñëw indil ñu ay leeral, defaat njàngale lettre bi. Képp kuy yóbbu lettre bi nga xam ne lettre bi nii la ko Cheikh bindee, nii la ko ay taalibeem firee, te loolu mooy nit bu ootee dara nit ñi dañ ko war a déglu. Te kon Oustaz, ñu ngi lay wax bisimilah, marhaban. Yan kàddu nga ñuy nuyooyee?
Alhamdulilah, salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen a ngi may dégg bu baax? Fi ma nekk day xaw a dagg de, dama xamul ndax mu ngi ñëw foofu normal wala déet.
Waaw, mu ngi ñëw normal, macha Allah.
Waaw, man ma taamu heure bi pour réseau bi xawoon na def mel ne en tout cas mu ngi xaw a dagg ci man. Bu fekkee leer na foofu rek baax na.
Waaw sëriñ bi, macha Allah, marhaban, bismillah, tafaddal, ñu ngi lay dégg bu baax, macha Allah, ñu ngi lay ziar bu wér.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax.
Ay, bismillah, alhamdulilah.
Macha Allah, comme na comme su ko defee ñëpp mën nañu tëj seen micro yi, ñu commencé li taxoon a jóg Oustaz. Moom xëy na su defee présentation dina wax ak nit ñi fan lañ bëgg a jëm. Kon ñëpp ku def demande, boo duggee da ngay tëj ci micro bi nga déglu. Moom day am temps de parole bu yàgg te dafa war a firi parce que dafa war a jàngale. Kon ñëpp nañ déglu. Kon Oustaz, ñu ngi lay wax bisimilah.
Aywa, alhamdulillah, bismillah arrahmani rahim, wasalaatu wasalaamu ala alhadi albashir wa siraaj almunir, sayyidi alawalina wal axirina, almabuus rahmatan lil alamin. Ñu allo?
Waaw, ñu ngi lay déglu Oustaz.
Ok, alhamdulillah, aywa. رضي الله عن القطب المكتوم والختم المحمدي المعلوم، صاحب طريقتي ومفيض الفيضة، مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه، ورضي الله عن العارف الكامل صاحب الفيضة شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس القائل: الحمد لله فهب لي وليا يرثني. وحفظ الله مولانا الشيخ الخيري الله سره وأطال بقاءه. كذلك ñu ngi nuyu itam suñu wasita ci moom wala Cheikh Ousmane wa ayadahu wa ataala baqaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. As
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax di la
Maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la ndokkeel. Macha Allah, maa ngi nuyu waa xadra bi yëpp, di ziar mboolem jamaa bi yëpp.
Alhamdulilah.
Bu gën a jege gën a yey.
Waaw, gën a jege gën a yey.
Maa ngi njëkkee samay nuyoo ci ñoom.
Macha Allah, alhamdulilah.
Foofu laa bokk, suñu lépp foofu la. Bu ko jógee itam nuyu nag mboolem waa faydu bi yëpp, tarixa bi yëpp, mboolem jullit ñëpp, ak rawatina ñi nga xam ne ñu ngi topp sa live bi ak waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko war a seq. Ñu ñaan Yàlla, incha Allah, Yàlla fa ñu ci tawfiq. Lépp luñ ci wax, wallahi daray bakkan lalu ko. Luñ ci wax rek ci xam-xam, luñ ci wax rek lu ñuy utal ay lay la, lu ñuy utal ay argument yoo xam ne wër-wërloo lu ca nekk.
Wër loolu ci nekk. Lépp lu ñu wax ci xam-xam rek danañ ko indil ay lay yoo xam ne leer nañ la.
Incha allah.
Su ko defee, yi ñu war a ñëw pour def ci ay waxtaan. Li njëkk mooy xilaafa Cheikh Ibrahim, ndax ba dañ koy doon ba duñ ko doon. Loolu nga xam ne jur na ay débat bu bëree bëri ci gaa yi. Gis ay inkarkat yu bëri yoo xam ne jógati nañu. Ni dañuy jéem a fànq loolu, dañuy jéem a gàllankoor loolu, waaye xeex loolu, xeex sampap Yàlla la. Weddi loolu tam weddi mbiru Yàlla la. Te loo xam ne lay ñëw ci Alxuraan pour saxal loolu. Doy na ci rek inni jaa'ilun fi ardi xalifa. Inni jaa'ilun fi ardi xalifa, fekk suufa si Yàlla gi mu ngi existé, mu ngi existé, xalifa bi Yàlla day nekk ci kaw suuf, loolu la shakk fi zalika. Loolu rek doy na ci dalil. Dégg nga? Yàlla waxul ne inni ja'altu fil ardi, mais inni jaa'ilun, aji def laa, boo ànd ak continuité. Dégg nga? Loolu moo tax xalifa bu fi jóg rek kenn dana ko utu, kenn dana ko utu. Moo tax bi yonent yi doyee ba jeex, wali ñëw. Loolu ba ilaa ba pencam Yàlla, xilaafa ak Yàlla googu waxtu wu nekk dafay am ku fi nekk, fekk suufa si Yàlla si mu ngi fi existé, ndax décision bu Yàlla jëloon la avant sax moo amal suuf. Bi Yàlla jël décision bi amalagul suuf. Malaaka la ci doon waxal, wax leen ni man décidé naa man Yàlla wàccee suma xalifa ci kaw suuf, def xalifa ci kaw suuf. Kon xilaafa ak Yàlla googu loolu doy na ci dalil ci ne waxtu wu nekk daf fi ne. Loolu incha allah ci lañu war a ñëw pour def ci ay leeral.
Incha allah.
Beneen bi, waxi Moulay Cheikhul Xayri yi nga xam ne dégg naa benn waay jël ci ay wax, ci ay waxi Cheikhul Xayri, def ci ay taawil yu ko neex, di wax ne Cheikh ñi koy ñiy oote ñoom ñoo ko ooteel, xam waxkat yi ñoom ñoo ko ooteel, wala ñeneen ñu ci aju ñu aju moom ñoo ko ooteel, waaye Cheikh oote wut. Mu jël yenn ci ay waxi Moulay Cheikhul Xayri muy def koy firi, dàq ne Cheikh oote wut ca. Def ca taawil yu ko neex, firi ko dégg-dégg ak mel noonu. Nga inkaar kan moom, wax dëgg Yàlla, kooku doyut seede ci firi waxi Cheikh, doyu ca seede.
Allahu akbar.
Dégg nga, moo tax ñu gis ne kat wax yooyu mu jëloon, ñun tamit incha allah danañ ko jëlaat firi ko, wax ko njuumte yi ci nekk ak ñàkk déggam gi nga xam ne dafa feeñ ci wax yooyu mu doon jëm firi. Wax Muhammad al Mishri itam bi nga xam ne ñoom ci lañ langaam, nga xam ne amuñu lay ci Alquran, amuñu lay ci hadith, amuñu lay ci waxi Cheikh Tidiane, amuñu lay ci waxi Cheikh Ibrahim. Waaye benn waxi monsieur lañ fakkastalu fan yi rek téye ko, te koo bàyyi nag, te koo bàyyi. Loolu rek day wane ne ñoom amoon nañ jafe-jafe pour layal liñ bëgg a layal ci waxi Baay Ñas wala waxi Cheikh Tidiane. Ñu for fan yi benn waxi Misri fakkastalo, benn waxi Misri boo xam dañ ko desee dégg, langaamu ca nag, ni Misri moo wax ne bàyyi kenn du ko doon, bàyyi kenn du ko doon, te loolu Misri waxu ko. Ñu xaajuta wax loolu te Misri du ko wax. Misri du wax loolu mukk. Ndax loo xam ne sax nañ Alxuraan saxal na ko, yonentu saxal ko, yonentu saxal ko, Cheikh Tidiane saxal ko, Baye saxal ko, Misri du ñëw di uteeg ñoom. Kon su fekkee da nga gis ci benn waxu Misri buy wax lu mel noonu, buy wax lu nuru ni kat daa wax ne gannaaw Cheikh Ibrahim bàyyi kenn du ko utu wala bàyyi kenn du ko doon, dafa fekk ne yaa déggul wax ca, waaye Misri du wax loolu, wax mukk. Xam naa nag, nga baal ma, déggoon naa sax benn, am na benn waxtaan ma déglu sànq, dama ko yéex a déglu, sinon sax kon defoon naa ci audio wala ma def ci waxtaan. Ci live ma déggoon Cheikh Baye Niass, Cheikh Baye Niass defoon ko mook ak Habib Ndiaye. Bëggoon naa ci def ay commentaire, mais xam naa loolu moom taxut a jóg waxtaan bi, du ñàkk beneen yoon dina am occasion pour def ci ay leeral. Mais ñoom seen waxtaan boobu, seen live boobu, bëggoon naa ci def ay commentaire te incha allah danaa ko ci def.
Boo amee jot rek, incha allah. Bu si xajee xaj na si tamit fekkee du changer sa programme, bismillah, après nga continuer.
Comme loolu incha allah comme Loolu incha allah, loolu moom nañ ko beral waxtaan sànq la déglu waxtaan bi rek, sinon waaw, incha allah. Su ko defee beneen bi, Beneen bi, waa ji ci boppam dama ko dégg mu wax ne d'abord awalan dégg naa mu wax ne benn lettre Cheikh Ibrahim bu mu doon firi, jëlee ko ca la taxoon Baye waxoon ko ak contexte ba mu ko waxee woon, mu jël waxi Baye jooju sukkandiku ci ne oote ci tarixa bi dañ ko aaye. Wax ji ci benn lettre bu Baye waxoon adaa yu mamnuun fi tariqatina al batta. Mu ne Baye nee na woote luñ aaye ci tarixa bi la, woote luñ aaye ci suñu tarixa bi la. Xam nga lii su fekkee ku dégg wax ji rek boo ci bëggee sukkandiku ni ko Baye waxee, woote dañ koo aaye ci suñu tarixa bi ñu nekk muy tarixa tijaan, dañ caa aaye oote. Bu fekkoon ne ku dégg wax ji la, war naa jël wax ji di ko ruso layee, di wax ne kon ñi oote seen oote gi dagganut, ndax Baye nee na oote ci tarixa bi dagganut. Xanaa Baye moom duutoon tijaan, waaw wala déet? Ndax Baye duutoon tijaan?
Dëgg la.
La chaque Baye tijaan loon woote na wala woote wut? Ah kay, ah kay, woote na. Kon su fekkee da nga wax ne Baye moo ne dañoo aaye ak oote ci suñ tarixa bi, tarixa tijaan dañ caa aaye oote. Baye de oote na ci tarixa bi te tijaan la woon.
Dëgg la de.
Xanaa loolu pourquoi jafewu ko? Abdoulaye Wudul Haaj. Abdoulaye Wudul Haaj woote na ci tarixa bi encore, te moom tam tijaan la woon te ci tarixa bi la nekk. Pourquoi moom tam yet wi kon dalu ko? Pourquoi yet wi dalul Abdoulaye Wudul Haaj? Pourquoi yet wi tam dalul Baye Niass bu fekkee woote ci tarixa bi lu ñu aaye la? Kon loolu way na ne waa ji li mu wax déggu ko, wax yi Baye ji kon déggu ko, dafa waa ji dafa laaj tamyiz. Wax ji du nga koy jël nii rek gàddu ko, def ko ngannaay, def ko lay pour di ko xeexee. Dégg nga, ñi nga xam ne dañoo oote ci ginnaaw Cheikh Ibrahim, loolu inkaar moo ca yóbbu nit. Waaye dafa xamul ne oote goo ñuy wax mooy oote gu wérut, oote goo xam ne oote gu teguwul ci dëgg la, parce que ay oote dafay bëri waxtu bu nekk, zaman bu nekk, xalifa Yàlla bu oote bu nekk dana bëri ay oote yu ne ci wet ga yoo xam ne benn wéru ca. Loolu dal na yonent Muhammad, dal na yonent Muhammad lu mat juróom-ñaari nit woote na ci jamono, loolu Baye saxal na ko.
Dëgg la.
Loolu dal na Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, dal na itam Baye Niass radiyallahu anhu. Léegi nag oote yooyu nga xam ne nag wérut, nga xam ne ay oote yi Musaylimatul Kadab la, woote yooyu lañ wax. Léegi nag ma indil ko lay bu leer, ma indil ko lay bu leer ci ne lay, indil ko lay bu leer ci ne ko li ci ne li mu wax moom, li Baye wax ci wax jooju daf ko déggut. Te dafa laaj tamyiz ne oote gu wérut lañ wax. Ma indi ci benn lay, Baye wax na ne, dégg nga, fa li saaxibi hadihi almartaba ayatun la tunkar wa ansaarun batina aadatu llahi taala an yansurahu wa man iddaa kadiban iftadaxa wa xzaahu llahu. Loolu waxi Baay Ñas la, ñu ci Jawaaru Rasaayil.
Allahu akbar.
Baay mu ne fa li saaxibi hadihi almartaba, borom martaba bii, borom maqama bi, borom martaba bii mooy martaba xilaafa Yàlla, martaba wirasa muhammadiya. Baay mu ne borom martaba boobu dafay am ay ayaat, ay mandarga yoo xam ne la tunkar, defu ko weddi, mandarga yu fës yoo xam ne da nga koy fekk ci mboolem xalifa yi ko jiitu. Fan yi rek wax naa ne sëriñ bi bi ñu toogee Cheikh Ousmane, dégg nga, bokk génne lu mat 24 mandarga yoo xam ne di nga ko fekk ci yonent Yàlla Muhammad, di nga ko fekk ci Cheikh Tidiane yi, di nga ko fekk ci Cheikh Ibrahim, di nga ko fekk ci Cheikhul Xayri.
Allahu akbar.
Kon woote ci Yàlla, woote ci Yàlla neexut a tricher, woote ci Yàlla neexut a tricher, parce que lu mat 20 mandarga ak nangam kuñ ko mën a fekk ci yow, sa oote tricher woo ko.
Dëgg la.
Moo tax bàyyi ne kon moo tax oote bu nekk rek doy na sax natt ko ci yuntu nu yuntu meloon rek, ci ay doxalinam, ci melokanam ya ci aju, ci la ya ko Yàlla tagg ak histoire am ak ya ci aju yëpp, ca gàddaay gaag xeex bañ ko doon xeex ak ya ci aju yëpp rek, dangay gis ne yooyu yëpp dafay répété wu ci mboolem xalifa Yàlla bu feeñ jamono bu nekk. Léegi moo tax bàyyi ne kon léegi xalifa bi Yàlla boobu dafay am ay mandarga yoo xam ne laa tun ka defu ko weddi, ay mandarga yu fës yoo xam ne dañuy xam ne kii mandarga yi mënta daje ci kenn ku xalifa bi Yàlla. Wa ansaarun batin, dafay am ay ndimbal ci wàllu batin. Moo xam ne moo tax lu ko loxo mënu ko laal, loo ko xeex xeex ci lamiñ la yërëm, mais sa loxo du ko laal, dara mënu ci moom dara. Cheikh ba mu ooteeg léegi 21 at nga oote ko dëppale dara xuriwut la.
Daanaka màggal xaw ma da nga Makka, aji Makka bu nekk nga dem, at bu nekk itam nga dem Faas, musooy tardé, musooy tardé, presque mun nga xam musoo tardé gàmmu Medina Baye, doo tardé Laylatul Qadri. Man fekk naa benn Laylatul Qadri boo xam ne Cheikh wax na ne, fekk naa benn Laylatul Qadri boo xam ne Cheikh wax na ne bii mooy 50e fois muy ñëw Laylatul Qadri te musu ko tardé. Allahu akbar. Waxuma la gàmmu de, waxuma la gàmmu, waxuma la Tayba, mais Laylatul Qadri laa la wax. Laylatul Qadri.
Allahu akbar. 50e.
Laylatul Qadri boo xam ne Cheikh wax na ne muy 50e fois yoo xam ne mu ngi koy ñëw te musu ko tardé. Xam ngeen kon loolu yombul.
Allahu akbar.
Dégg nga? Kon coow li ci biti lay am rek. Dégg nga, Cheikh moom, Cheikh a ngi noonu rek, nañ ko xool noonu rek. Du dëgg. Ku Yàlla defal, nar a defal tawfiq nag, dégg nga, da ngay nangu ba su nangul nga maandu ci mbiram. Waaye ku jóg ne da nga ko bëgg a xeex, wallaay doo ca musa am ndam.
Dëgg la.
Kon bàyyi wax ne wa ansaaru baatin, am na ay ansaar, ay ndimbal ci wàllu baatin ñu koy dimbali. Bàyyi mu ne aadatullahi an yansurahu, moo tax aada Yàlla foo ko ci aada Yàlla mooy mu dimbali ab xalifam. Dégg nga, wallahu yaasimuka min annaasi, loolu la Yàlla waxu yonent, waaye bépp xalifa bi Yàlla garantie boobu daf koy am. Wax ci Yàlla waxoon ne, Yàlla waxoon yonent ni ko wallahu yaasimuka min annaasi, garantie boobu Yàlla joxoon yonent, xalifa bi Yàlla bu nekk dafay am garantie boobu.
Dëgg la.
Assurance boobu nag la bàyyi amoon ba tax biñ koy fexeel ay nitam, ay nitam ñëw di ko yëgal, di ko wax ni ko bàyyi dañu ngi def ay yëf pour fexeel la yu mel. Mu ne bàyyi, mu ne dem na ngeen toog ngeen na seen xel dal, man fekk maa ngi dundee jàmm rek ngeen man. Ba ca la waxee woon ne Yàlla jox na may at yoo xam ne ëpp na sumay ati way jur. Dem leen ngeen toog ne seen xel dal, jàmm rek ngeen di gis ci man fekk maa ngi dund. Dégg nga, xam nga nit kuy dund, dégg nga, mën a joxe garantie ba joxe sa natt say at sax, xam nga loolu yombut. Xam nga loolu yombut. Moo tax kon bàyyi ne kon dafa bokk ci aada Yàlla, Yàlla di ko dimbali. Léegi nag, wa man iddaaha kaadiban iftadaha wa axzaahu llah. Bàyyi mu ne képp ku oote woo fekk da ngay fen, da nga am gàcca, Yàlla dana la toroxal. Ndax li dajjiwul dégg-dégg bi ci waa ji amoon, kon waa ji ne woon a oote ci tariqa bi wérut, dañ ko aaye. Bàyyi mu ne déedéet, waxuma loolu de, ku ko oote woo di fen. Loo xanaa leer na.
Dëgg la.
Dégg nga, ah, kon dégg-dégg ba ca waa ji amoon ne woote ci tariqa bi dañ ko aaye, bàyyi ne déedéet, waxuma loolu, da nga amul dégg-dégg, waaye ku ko oote fekk newul dëgg, waaye oote ci Yàlla mënta ñàkk. Waxtu bu nekk xalifa Yàlla bu fay jam dana oote. Dégg nga, loolu kon waa ji moo amul dégg-dégg. Moo tax ci Rima Omar Fouti, Cheikh Omar Fouti ma ngi fay wax: al iqtirar aslu kulli ghawayatin, wal xadar aslu kulli hidaya, wal muraadu bil iqtirar taslimu li kulli muddain, bal ijmaau ala man iddaa rutubatan min rutab kullifa bi iqamati dalil ala sidqi dawaahu. Dégg nga, ba wax ja jeex. Ci la wax ne al iqtirar aslu kulli gawaaya, c'est-à-dire ooru mooy dayok mbewte, waaye wattandiku mooy dayok njub. Muy li mu jublu ci loolu, li mu jublu ci oru mooy ku oote ku nekk nga nangul ko. Mu ne ku oote ku nekk nga nangul, kon dafay bari ay oote koo xam ne dañuy oote fekk seen oote ko du wér. Moo tax muy léegi nag, bal ijmaau ala man iddaa rutbatan min rutab kullifa bi iqamati dalil ala sidqi dawaahu. Dëppoo nañ ci ne képp ku oote dara, danañ wut ci yow ay lay, sàkku ci yow ay lay pour ndax li nga oote wér na wérut. Kon foofu la wax ji nekk, ndax kii li mu oote dëgg lam du dëgg, wala wax ji nekk, waaye oote mënta ñàkk. Kon waa ji moom moo amutoon dégg-dégg, waaye loolu moom foog naa doy na sëkk pour dajjeel ma. Lu dëgg, ah?
Dëgg la kay, dëgg la de.
Voilà, muy noonu. Léegi su ko defee léegi nag, bu ñëwee léegi ci xilaafa léegi nag, ci la ñuy njëkk a ñëw, doog a ñëw ci waxi cheikh ji, ñëw ci waxi Misri, ñëw doog a mujjee waxi Mawlay Cheikhul Xayri ñi nga xam ne waa ji moom la doon firi noonu. Dégg naa nag mu wax ne ñi nga xam ne dañuy ooteel Cheikhul Xayri, mu ne oote gi Cheikh àndu ci, santu leen ko yu mel noonu. Moom xanaa daa yëgul ne Cheikh dara umb ko di. Xam naa daa yëgul loolu, yëgul ne Cheikh dara umb ko, amul dara lu daw ci alam yi tey umput Cheikh.
Ah.
Loolu la xamut.
Loolu moom xam naa daa juum rek.
Li ñu nekk nii dara, li ñu nekk nii umput Cheikh. Cheikh xam na ko bu baax.
Oustaz, daa mel ni sa réseau baa ngi daw de.
Dégg nga, Cheikh xam na ko, Cheikh xam na ko bu baax. Ah, mu ngi daw.
Déedéet, ñoo ngi lay
Oustaz, daa mel ni sa réseau baa ngi daw de.
Déedéet, dawut de as.
Non, mu ngi daw de, mu ngi dox de, mu ngi dox de. As, yow yaa dawle.
Mu ngi li ngay wax, oustaz, bismillah, li ngay wax mu ngi leer. Waaw, mu ngi dox, waaw.
Kon alhamdulilah, kon Kon continuer.
Oustaz, réseau baa ngi daw de.
Kon moom voilà, kon daa xamut ne lii ñu nekk nii Cheikh yëg na ko, xam na ko bu baax. Kon bu foogee ne léegi moo dafa mel daal Cheikh mi muy wax xëy na Cheikh bu nekkul ci kaw suuf la, dégg nga.
As as yow li ngay wax moo li ngay sa réseau bi moo neexul, mais as sa réseau bi moo neexul, mais moom mu ngi dox de.
Cheikh moo dem ba Yow la.
Mu réseau bee daw.
Waaw, yow la, yow la.
Ah.
Ci as la, ci as la.
Ma continuer, as ñu ne ci yow la.
Waaw de, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Kon mun naa continuer.
Waaw, bismillah.
Aywa, kon voilà, kon di wax ne ñi hôtel Cheikh ci seen bànneexu bakkan rek lañ ko teg ak bëgg daraja ak bëgg mbooloo ak yooyu moo leen ci dugal. Loolu moom tuuma la. Loolu moom tuuma la te nit ku nekk, yaani li kullin minna lahu al qudra tamma ala ilsaqi tuhmati bi gayri. Nit ku nekk ci ñun am na kàttanu mën a teg moroomam tuuma bu gën a rëy bi, tuuma bu gën a rëy ci kaw suuf. Dégg nga, kon loolu mu wax ay tuuma la rek, di wax ne ñi ko teg Cheikh seen bànneexu bakkan lañ ko teg, loolu foog naa tuuma la. Te ñun loolu yaakaar naa ku ñu xam ku nekk dana xam ne loolu dokkuñ ca. Ndax foog naa bu fekkoon ne bëgg mbooloo dara jaagee ci aju rek, foog naa wooteel baay moo gën a gaaw pour am mbooloo. Bu fekkee loolu rek la kay, bëgg mbooloo kay, looy sampe Cheikh nga xam ne ay inkaarkat yaa ngi fu nekk, ñu ay inkaarkat ñu ngi koy jóge. Kon kay wooteel baay moo gënoon gaaw, moo gën a yomb. Bu fekkoon ne léegi bu fekkoon ne ñun bëgg mbooloo wala xadre bi muy wax, bu fekkoon ne bëgg mbooloo, bëgg daraja ak bëgg siyaada ak yu mel ne moo leen dugal ci yi ñuy nekk di wooteel Cheikh, kon li gënoon yomb mooy wooteel baay. Beneen bi tam, fi ñuy dóor duñ fa dóor, fi ñuy dóor duñ fa dóor, ndax ñoo fekkee daanaka ñu ëpp ci pays bi yëpp di wax ne Baay Yàlla la. Ñan ñoo fi jëlee loolu? Xadara Cheikh Ousmane.
Dëgg la.
Li ëpp ci pays bi di wax ne Cheikh Tidiane Yàlla la, ñu fi loolu, ñu fi jëlee loolu? Cheikh Ousmane. Ñu ëpp ci pays bi di wax ne yonent Yàlla Muhammad Yàlla la. Li ëpp ci pays bi, koo ci def benn taale, képp kuy askanoo ci kuy wax ne taalibe la, soo foggee dëndam, soo ko laajee yow ana Yàlla, mu ne moom mooy Yàlla, def boppam Yàlla. Dégg nga, bu fekkoon ne kay ñun dañ doon xëcc mbooloo, kon yooyu duñ ko laal. Te laal ko moom moo lay xañ mbooloo, parce que li ëpp ci taalibe ci li lañ nekk. Li ëpp ci fayda bi ci loolu lañ nekk. Kon bu fekkoon ne mbooloo la ñu, kon foog naa fa ñuy dóor duñ fa dóor.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kon loolu rek war naa ne kon yooyu ay tuuma la yoo xam ne dara dara taxu ca. Kon ñun sori nañ loolu bu baax a baax, du dëgg? Su ko defee léegi la jiitu ci pour layal ne Baye am na xalifa, loolu Baye moo koy waxal boppam, ñun duñ ko sosal. Xam nga li neex ci mbir mi mooy ñun dañuy indi ay lay, ñoom dañuy ñëw, ñun dañuy indi ay lay, ñoom dañuy lëntal. Ñoom ci lëntal la ñuy nekk, c'est-à-dire dañuy indi ay lay yu leer yoo xam ne ay waxi Baye la ak ay aaya wala xadis wala yu mel noonu, wala ay waxi Cheikh yuy dëggal ne xalifa Yàlla waxtu bu nekk daf fi nekk, ak luy dëggal ne ginnaaw Baye ab danga Baye dafay am xalifa. Léegi nag ñoom yooyu dañuy ñëw pour jël dal yooyu lëntal ko, parce que ñoo amuñu ay lay, dégg nga? Te lëntal wax moom lu yomb la, lëntal wax lu yomb la. Incha Allah dinaa ñëw ci loolu. Su ko defee kon première lay rek pour layel ne Baye dafay am xalifa, Baye dañ koy doon, loolu Baye moo ko waxal boppam. Alhamdulillah, fa hab li min ladunka waliyan yarithuni. Loolu Baye moo ko waxal boppam de, foog naa. Baye mu ni mu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla na ko Yàlla may waliyu bu ko doon. Baye mu ni mu ngi sant Yàlla, waaye mu ngi ñaan Yàlla waliyu bu ko doon.
Dëgg la.
Waa ki ne Baye kenn du ko doon moom, loolu moom nan lay def waxi Baye bi? Te Baye kat moo ñu jàngal ne sàkku lu mënta nekk. Comme ñoom neen doonu Baye mënta nekk, Baye moo ñu jàngal ne sàkku lu mënta nekk ci ak réer la bokk. Baye de moo ñu ko jàngal ci Kaashiful Ilbas, Kaashiful Ilbas, ba muy wax ci diggante yonent Yàlla Moussa, ba mu sàkkoo ne dafa bëgg gis Yàlla. Baye moo ñu waxoon ne sàkku lu mustaxil, lu mënta nekk, sàkku lu mënta nekk, loolu ci ak réer la bokk, te ak réer du dal ab yonent, du dal ab yonent. Comme bu fekkoon ne Baye munuñ koo donn, kon Baye du sàkku ne nañ ko na ko Yàlla may ko ko donn. Loolu moom kon loolu moom lii rek daana na leen, lii rek doy na ci dalil. Kon point boobu point bu am solo la.
Dëgg la, point boobu am solo
Léegi da ngay xool, imagine tey Fekkoon ne contraire bi, voilà, bu fekkoon contraire bi tey, bu fekkoon contraire bi la Baye waxoon, da ngay imaginer tey bu fekkoon contraire bi la Baye waxoon, comme par exemple moo wax la yonent Yàlla Souleymane waxoon: Wahab li mulkan la yanbaghi li ahadin min baadi. Xam nga loolu yonent Yàlla Souleymane waxoon: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma nguur goo xam ne kenn du ko am sama gannaaw. Dégg nga, da ngay imaginer tey bu fekkoon Baye ñaanam gi loolu la woon. Xam nga Baye contraire lu Souleymane wax la wax, moom mu ngi ñaan ku ko doon gannaawam, mais Souleymane dafa ñaanoon Yàlla na ko Yàlla may nguur goo xam ne keneen du ko am gannaawam. Da ngay xool bu Baye waxoon lii, kon tey ñii xam nga kon dañu am lay bu dëgër de.
Oustaz, Oustaz.
Waaw.
La preuve, Baye Niass dafa xam ne olof yi, dafa xam olof yi ba nga xam ne wax na ne sax nadimtu ala tawalufin haysu anni arahum yaanufuuna an ittibaai. Dafa xam ne olof yi ñoom dañoo gaaw a réer. Xam nga tey li nga wax ni fekkoon ne Baye Niass loolu la wax.
Dëgg la.
Maamu.
Waaw.
Maamu. Bàyyi ko mu développé, si thème la nekk. Boo ko daggee mën nga ko réeral. Bàyyi ko mu développé, après bu ñu paree ñu ubbi micro yi, dégg nga. Oustaz, ah, demal.
Dëgg la. Aywa, Mamour, macha Allah, am na solo, am na solo. Kon foog naa bu fekkoon ne contraire bi la Baye waxoon, kon la chaque gars yi danañ ko jël layee ko, danañ ko jël layee ko di wax ne kat Baye moo ne kat ñaanul kenn ku ko doon gannaawam. Kon ñun nag comme am nañu fu Baye waxee ne mu ngi ñaan Yàlla ku ko donn, wali bu ko donn, ah, kon loolu dafay nekk lay pour ñun, ndax bu ko gaa yi amoon kat téye ko, kon loolu lay bu dëgër la. Beneen jàngat bi mooy pourquoi léegi sew sew bi ci nekk, pourquoi léegi Baye waxut ne na ko Yàlla may doom ju ko doon. Pourquoi Baye waxut loolu? Comme day ñaan rek.
Loolu am
Moom kay moon naa ñaan ki koy doon mu nekk doomam. Dégg nga, kon Baye kay mënoon naa wax ne wahab li ibnan yarithuni aw waliyan, dégg nga, min abnaa'i yarithuni. Baye waroon naa wax loolu kay, comme day ñaan rek. Kon ki muy ñaan, Baye waroon naa ñaan kat la muy ñaan, waroon naa ñaan mu nekk ci njabootam. Comme gaa yi wax ne loolu, pour gaa yi wax ne kat Baye buñ ko doon doon, kon doomam ay njabootam ñoo ci gën a yey.
Dëgg la.
Ñiy wax ne Baye buñ ko doon doon, njabootam ñoo ci gën a yey. Pourquoi léegi, pourquoi Baye bi muy ñaan moom waxul ni wahab li min ladunka ibnan yarithuni aw waliyan min abnaa'i yarithuni, maa ngi lay ñaan wali bu ma doon ci sama njaboot? Pourquoi Baye waxul loolu? Pour wan la ne Baye ñoom lañ ne Baye newu ca.
Allahu akbar.
Loolu dafay war ne ñoom lañ ne Baye newu ca, parce que lii mbiru Yàlla, mbiru Yàlla la, du mbiru Cheikh Ibrahim bam ciy xejj ay doomam. Dégg nga, Baye dafa ñaan wali rek bu ko doon. Kon loolu kon sew sew la boo xam ne ci ñaanu Baye googu jar a bàyyi xel la, ndax comme day ñaan rek, wax dëgg Yàlla moon naa ñaan yëfi dal ci njabootam, waaye gis nga Baye deful loolu. Dégg nga, ab wali rek la ñaan, wali bu ko doon.
Wallaay, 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 wallaay.
Du dëgg?
Dëgg
Bu ko defee li ñu bàyyi xel ne kon ànd ak ne ñaanu Souleymane googu, ànd ak ne ñaanu Souleymane googu moo waxoon léegi, aaya ba moo waxoon sànq, aaya bi Souleymane wax ne rabbi yaxfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min baadi. Moo ne ñaanu Souleymane googu yonent bi am na ko de.
Dëgg la, waaw.
Yonent am na ko, Cheikhu Tiyaani am na ko, Ibrahim am na ko. Foofu la Misri doon waxee ne te gaa yi dégguñ ko.
Dëgg la.
Yonentu Yàlla may na ko loo xam ne kenn du ko doon, waaw wala det? Cheikhu Tiyaani Yàlla may na ko loo xam ne kenn du ko doon, waaw wala det?
Waaw.
Waaw.
Baay itam kazalika Yàlla may na ko loo xam ne kenn du ko doon, waaw wala det? Ah kay, ah.
Waaw.
Mu ngi jàll, ah. Voilà, gis nga de, pour ma wax ne kon loolu Souleymane ñaanoon ndekete yonentu am na ko. Dégg nga, Cheikhu Tiyaani am na ko, Baye am na ko. Ñoom foofu la Misri doon waxee, ñoom dégguñu, mais danañ ci ñëw bu ñu egsee ci wax Misri bi, dana gën a leer foofu pour ñu xam ne ñoom dañoo déggut, dañoo amul dégg-dégg. Dégg nga?
Waaw, aywa Oustaz, demal.
Kon danañ ñëw ci loolu buñ ci eggee incha Allah pour leeral loolu mooy loolu ñu junj noonu moom mooy lan. Tey kon léegi nag waa lii Baye sàkku nii rek, loolu doy na sëkk ci dalil ci ne kon Baye wax na ne dañ koy doon, moo tax sax mu sàkku mu ñaan ko Yàlla. Te sëriñ bi Cheikh Ousmane daana jàngale di wax ne wali xalifa bi Yàlla lépp lu mu ñaan rek am na ko.
Dëgg la.
Lépp lu mu ñaan rek am na ko pare. Dégg nga li bàyyi waxoon, awlaahu mawlaahu wa ataahu kulal ataaya. Awlaahu mawlaahu, dégg nga, dégg nga, kulal ataaya wa xamul nu mu woy ba ñëweeti sax du dëgg. Li bàyyi di woy yonentu foofu wax ne Yàlla jox na ko mboolem may yëpp.
Kulal ataaya wa adnaahu alaahu. Kulal ataaya wa adnaahu
alaahu. Wa adnaahu alaahu. Kulal ataaya wa adnaahu, jox na ko mboolem may yëpp. Lii kon dëggal na li sëriñ bi wax ne lépp lu xalifa bi Yàlla di ñaan fekk am na ko ba pare, fekk am na ko ba pare. Waaye comme ñaan dafa bokk ci jaamu Yàlla, moo tax fokk rek muy ñaan, du dëgg. Ko loolu am na ko ba pare. Léegi kon loolu dalil bu dëgg la. Beneen bi, Bàyyi daf ñu wax ne Allah ba léegi luy dëggal ne xalifa bi Yàlla lu am la, lu sax la te waxtu bu nekk daf fi nekk. Bàyyi ne Allahu tabaraka wa taala huwa al-mu'ti wal maani wal xaqiqa al muhammadiya hiya al qasim kama yushir ilayhi hadith ana qasim wallahu mu'tin. Bàyyi mu ne wal xaqiqa al muhammadiya la xalifa fi l wujud fi kulli asrin wala yajri fi l wujudi shay'un illa bi wasitati dhalika al xalifa wa lahu nuwaab wa xulafa wallahi ba mu jeex. Bàyyi mu ne Allahu tabaraka wa taala huwa al mu'ti, Yàlla mi nga xam ne mooy borom bu tedd bu màgg bi te kowe, mooy joxe te it mooy xañe. Kon kiy joxe di xañe kooku Yàlla la. Moo tax sëriñ bi yàgg na wax ne, sëriñ bi yàgg na leen wax loolu, da nga coow li bëri lool, bàyyi mayewut, yonent mayewut, Cheikh Tidiane mayewut, mais dañuy séddale. Lii bàyyi waxal na ko boppam. Kon ñoom dañu xamee sëriñ bi daf leen gën a dégg, dafa ñëw indi xam-xam bu set wecc boo xam ne raxul genn bokkaale, raxul genn bokkaale. Kon dañ fi fekk ay pas-pas yu doy waar yoo xam ne dafa jot, dafa sore lool ak li bàyyi oote, dafa sore lool ak ay textes yu leer. Dégg nga dégg-dégg yooyu nga xam ne dafa juunoo woon, dafa wuuteeg lool ak li bàyyi jàngale, ak yenn pas-pas yu doy waar yi nga xam dafa wuute woon ak li bàyyi jàngale. Loolu la sëriñ bi nekk di ko leeral. Moo tax fu mu laal rek léeg-léeg mu laal loo xam ne day fekk pays bi miinoon nañ ko wala daawuñ dégg kuy wax loolu, te fekk njuumte gu fi yàgg la, su ko laalee nag coow lay bëri. Loolu rek moo indi coow lu bëri li. Kon lii wax ji rek bàyyi leeral na ci ne kon kii joxe di xañe ko Yàlla rek la. Waaye piip Muhammad yi bàyyi mu ne xaqiqa Muhammad yi bi, xaqiqa yonent dafay séddale, séddale rek lay def. Dégg nga, xaqiqa Muhammad yi bi kon dafay séddale kama yushir ilay hadith. Bàyyi mu ne comme ni ko yonent junjee ci hadith, ana qasim wallahu mu'tin, man damay séddale waaye Yàlla mooy joxe. Kon yonent ndeke yow mayewut, dégg nga.
Dëgg la.
Su doon maye, Su doon maye bàyyi muy joxe benn mbokkam du dem safara, dégg nga.
Dëgg la. Dëgg la.
Tam nay bàyyi dem safara. Abu Lahab bàyyi la ci moom dem safara, dégg nga. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Su ko defee bàyyi léegi nag ne wal xaqiqa al muhammad la xalifatu fil wujud. Léegi nag comme daa yonent dafay séddale te waxtu wu nekk Yàlla moom mu ngi maye te yonent moom mooy séddale te yonent moom mazhar la boo xam ne bés day ñëw mu jóge fi. Ñu ne waaw, bu fekkee kii séddale bés daa ñëw mu jóge fi nag, nan la ñuy def? Bàyyi muy léegi nag dafay am représentant nag waxtu wu nekk ci kaw suuf, kooku moo koy uutu ci séddale ga muy séddale. Dégg nga, moo tax bàyyi ne kon wala yajri fi l wujudi shay'un illa bi wasitati dalika al xalifa. Dara du egsi ci mbindee fi lu dul ci xalifa boobu nga xam ne moo uutu yonentu ci maqaamam. Dégg nga, nekk waaris nabi, kooku moom mooy kii séddale. Xanaa lii dalil bu leer la.
Dalil.
Parce que soo waxee rek ne, soo waxee ne xalifa bi Yàlla amatul ci kaw suuf, wala mbir yi ca bàyyi la yem, wala mbir yi ca bàyyi la yem, nee nga lee kuy séddale newatu fi.
Dëgg la.
Nee nga kuy séddale newatu fi, te lii waxi bàyyi bu leer la, waxi bàyyi bu leer la buy wane kon xaqiqa Muhammad ye boobu comme mooy séddale, moo tax waxtu bu nekk rek day am ku koy uutu ci mbindeef yi. Léegi nga xam ne may yi egsi ci mbindeef yi, dëgg, muy jaar ci moom, muy jaar ci moom. Dégg nga, kon loolu foog naa beneen dalil bu leer la de pour buy dëggal ne kon xalifa bi Yàlla waxtu bu nekk daf fii nekk.
Leer na nañ.
Bu fi jóge woon may dootul egsi ci ñun de. Beneen bi bi bàyyi di leeral ca daayatul fadl ca abdal ak awtaad yi, mooy ci wax ji wax ne assual an al abdal wal awtaad ila fal jawaab an al awliya warathul anbiya wa kullu waliyin ala qadami nabiyin wal anbiya ma urifa minhum aqallu mimma lam yu'raf bal julluhum la yaarifuhum illa Allah. Dégg nga, Ci la wax ba ne fa ulaika humul muabbar anhu bi awliya il adad wa rijalul xaybi wa humul qutbu. Léegi nag mu commencé di leen lim.
Dëgg la.
Mu ne ñooñu la ñuy tuddee awliya ul adad. Awliya ul adad parce que dañu am lim, te lim bu ci nekk ñu xam naka la toll. Dégg nga, moo tax ñu di tudd leen wali yi nga xam ne wali yu lim lañ, wali yi nga xam ne dañoo amub lim. Groupe bu ci nekk xam nga seenub lim, loolu foog na yàgg nañ ko jàngale. Groupe bu ci nekk rek xam nañu seen lim, muy abdaal yi, awtaad yi. Groupe bu ci nekk xam nañ ne nuqaba yeeg yëpp, groupe bu ci nekk xam nañ naka lay toll. Moo tax ñu tudd leen noonu awliya ul adad wa rijalul xayb. Léegi nag bàyyi muy commencé di leen tudd nag, ka ca jiitu mu ne waxum ñan la, waxum ñi may wax al qutbu. Kon ku wax ne bàyyi du xutbu, kon jàppal ne kon bàyyi bokkul ci gaa yi. Kon ñi wax ne bàyyi du xutbu, kon foog naa ñoo ñàkk xam. Léegi sax ñu ci delluwaat gannaaw, comme pays moom, comme suñu xadare moom, booy xadare bi daanaka mooy jubbante yàq-yàq yu bëri, moo tax ñu bëri dañ ci corrigé wu. Da nga ñu bëri ñu ciy jàngee. Loolu la woon na ci pays bi, loolu ñu wax ne bàyyi du xutbu.
Dëgg la de.
Lii moom bàyyi leeral na ni kon ña ca jiitu mooy xutbu. Xutbu mooy kan? Bàyyi mu ne waxoo waarisu nabi, mooy ki doon yonantu, te mooy seenub sang. Kon ka ci jiitu, seen imam ba, seen chef ba mooy al xutbu, wa huwa waarisu nabi, mooy ki doon yonantu. Wala awtaad yoo ci topp, wa hum warasatul xulafa, moo ñu doon xulafa ul arba. Wal abdal warasatul sitta al baqiya, abdal yi ñoom ñoo ñu doon juróom benn ya des, fukki yonantu bi déggoon aljana. Wa nuqaba yi wa humul warasatul arbaina yawma aslama Omar. Nuqaba yi nag 40 lañ, ka leen tëj, ka nekk 40e ba mooy Omar. Ba Omar tuubee lañ mat 40. Wa nujaba bi manzilati ahli Badar, ñoo tolloog ahlu Badar 313 ya. Wa baaduhum rijalun salihun la yaarifu adaduhum illa Allah. Ñi des nag ay nit ñu baax nañ yoo xam ne ñu ngi fu nekk ci àdduna bi, ñooñu nag seenu lim kenn xamoo ko kurut Yàlla. Li tax ma indi lii mooy lan, fan la commencé ci xutbu baay. Waaye mu ne ñii ma wax nii ñëpp nag, wala yaadimuuna illa ida arada Allah i'dama dunia. Lii rek laa bëggoon jàngale ci wax jooju. Bàyyi mu ne ñii ma wax duñ fi jóg du dul ba Yàlla bëggee ñàkkal àdduna bi. Bàyyi mu ne ñi ma lim ñi ñëpp duñ fi jóg lu dul ba Yàlla bëggee ñàkkal àdduna bi lañ fi jóg.
Dëgg la.
Dégg nga?
Waaw.
Te ka ca jiitu mooy xutbu ba nekk waarisu nabi, mooy waarisu nabi, mooy seen chef, moo jiitu. Bàyyi ba lim ba ñëpp jeex, mu ne bàyyi mu ne seen chef ba ci groupe yi ma la wax, ba ci lim yi ma la wax ba mu jeex, bàyyi ba ñi ñëpp duñ jóg ci kaw suuf lu dul ne ba Yàlla bëggee tukkal àdduna leen fii jële. Loolu ah. Loolu foog naa beneen lay. Beneen lay bu dëgër la ah.
Macha Allah, aywa. Waaw, yaa ngi leer, mu ngi leer de.
Dégg nga?
Mu ngi leer bu baax.
Mu ngi leer ah.
Waaw, mu ngi leer kay nañ.
Dégg nga?
Waaw.
Voilà, su defee kon. Kon loolu foog naa njàngale bu leer la.
Dëgg la.
Njàngale bu leer la buy wane kon zaman bu nekk. Zaman bu nekk ñooñu dañ fii nekk. Beneen bi, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, xam yëpp ay waxi Baay Ñas la. Cheikh Tidiane wax na ne bi muy jàngale al amaana, daf ne hiya al qiyaamu bi xuquqi martabati al xaqi fi kulliyati maaniha al xalqiya wal ilahiya. Mu ni fa lam tutiq xamlu hadihi al amana alsamawat wal ard wal jibal washfaqna minha wa xamalaha al insan wa huwa al insanu al kaamil. Dégg nga?
Dëgg la.
Bi Cheikh Tidiane di leeral amaana boobu, daf ne hiya al qiyaam bi xuquqi martabati al xaq fi kulliyati maaniha al xalqi wal ilahiya. Mu ne amaana boobu nga xam ne asamaan yeeg suuf yeeg dooj yi at mënuñ ko woon yenu, waaye ki ko yenu mooy al insanul kaamil. Insanul kaamil boobu nag dañ cay doon bàyyi, dañ cay doon bàyyi waxtu bu nekk day am ko yenu amaana Yàlla boobu ci kaw suuf. Kon dana am ku ca doon bàyyi, kon foog waxtu bu nekk dana am ku fi nekk insanul kaamil. Moo tax bàyyi waxoon na ne kon li wàcc taale mooy na daw wóori ji kaamil la asri, ndax waxtu bu nekk daf fii nekk. Kon loolu dañ cee doon bàyyi, foog dana am ku nekk kaamil asri. Dégg nga, Cheikh Tidiane wax ne yaxfadullahu bihi, dégg nga, mu ne yaxfadullahu bihi nizaam al wujud.
Dégg nga, li tax mbindee fi nosewu, mën a nosewu, dégg nga, mën a nosewu, loolu li tax mu mën a am mooy imam bi fi nekk, mooy kaamil as bi fi nekk, xalifa Yàlla bi nekk ci kaw suuf. Moo tax mbindeef yëpp mën a nosewu ci benn buum, mu am benn imam bu leen jiite, muy insaanu kaamil boobu.
Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga, kon kooku nga xam ne ci la Yàlla nose mbindeef yi, kon fekk mbindeef yi di fi nekk, kon kooku daf fi nekk, kon loolu tam danañ ca doonu bàyyi, danañ ca doonu bàyyi si la chak.
Dëgg la.
Wa bihi salaaxul wujud, mbindeef yi mënuñoo baax mukk, mënuñoo baax mukk lu dul ci xalifa bi Yàlla boobu mooy tax ñu baax, ci la ñuy baaxee. Loolu itam danañ ca doon bàyyi, ndax la chaque waxtu bu nekk dana am ñu bëgg a baax, ñu bëgg a dem ci Yàlla, ndax bàyyi waxoon na ne mun koog malakul ñoo jokkaloo, dégg nga, mun koog malakul ñoo jokkaloo. Kon foog am ku fi nekk koo xam ne bu jaam yi bëggee jokku ca cat buum ga nga, ca buum ga nga xam ne benn cat la bàyyi ne ma nga ca Yàlla, beneen cat gaa ngi ca loxo xalifa Yàlla, cat ak buum googu nag xalifa Yàlla bee koy téye waxtu bu nekk nag. Ku fi jógee rek relève la boo waxtu fi ku fi waxtu bu nekk ku fi kooku jógee rek keneen téye buum googa, mbindee fi nag di ca jàpp.
Dëgg la.
Ndax seenuk mbaax ci loolu la aju. Kon waxtu wu nekk dana am mbindeef yoo xam ne dañuy soxla, dañuy bëgg a baax, dégg nga. Te Cheikh Tidiane nee na xalifa.